Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, saa su nekk rek ba fi seen Bamba wala boog Soxna auditeurs yi mooy li ñu tax a jóg, ba tax na niñ ko baaxoo rek, kër gu ci nekk ñu daal di koy fas yéene waxtaan ak Jamono bi nag ñu ngi fi moo di kër Sëñ Jële Bousso.
Torop. Kenn day yow.
Boo xamante ni kenn dootu ko naatable ci li nga xam si Yoonu murid, kenn dootu ko naatable ci li nga xam si maanaam moo di bokk gi bokk ak Soxna Jaara, kenn du ko naatable ci
Ca kaw ca kanam rek. Waaye yow dem Man ci man xanaa ma li may daj fan yi.
Xam naa dañ def rek Serigne Modou Bousso rek, bu ko defee mu gën ñu présenté kër gi, bu ko defee ginnaaw boobu ñu ziar bu baax a baax, ñu ngi lay nuyu.
Maanaam dara mu
Yaakaar naa présentation bi nekk na lu am solo. Bu ñu nee Bousso nag, ñëpp xel dem ci Soxna Maam Jaara Bousso, waaye nag muy seen maam. Tey bu ñu bëggoon xam kan mooy Soxna Jaara, yow mii nga bëggoon xam kan mooy Soxna Jaara, xam nga ne Soxna Jaara mooy kan, ban nga mën a
Jërëjëf sëñ bi ci laaj bu am solo boobu. Laaj boobu jàpp naa ne ñu bëree bëri fi ne Soxna Jaara dañ koy dégg rek dégg Soxna Jaara, waaye dëgg dëgg xamuñu sax kan mooy Soxna Jaara. Ndax ñu bari boo leen ko doon imaginer day jàpp ni sax mag la am juróom-ñeent 10 at la te ci dëgg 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 33 rek la ko am bi mu fiy jógee. Li tax nag turam àgg fu kawe kawe ay jikko yi fu ne ñu fay dégg dafa am lu ko waral. Ndax dafa am lu am solo loo xam ne wax ne daan wax ne dundu nit du at yu bari yi dund ci àdduna moo am solo, waaye gàttaayu dund bi mën naa gàtt loolu te fekk jëf yu am solo yi ñu fi def, loolu rek moo am suñu borom. Ndax bu ëllëgee duñ xool ñaata nga defoon ci àdduna, waaye jëf yu baax yi nga xam ne moom nga xam ne ci bàmmeel, loolu moo am solo. Soxna Jaara kenn ku nekk xam na ne suñu borom da koo tànn nga xamante ne fu mu jógee nga xam ne jàng jàng ci loolu. Soxna Sow bi nga xam ne waajur ci mu laa jëfe sàmm moom nee nañ daara ju mag a mag la yoroon, nga xamante ni wax nañu ba masaana ñëw ci kër gi sax ba gis ñu col ko bi da nga jàpp ne sax góor la, ngir pëstef bu rëy bu amoon ci pëstef ci li muy def, waaye bëggoon bi mu bëggoon, xeruñ bi mu xeroon ci jàng. Soxna Jaara nag ci ay loxoom la jaar. Wax nañ ne soxna si ku teeloon a wattu Alxuraan, yëmul ci wattu bi waaye bind na ko ci loxoom ay yoonu yoon yoo xam ne xoolu ko. Waaye bi mu yemee, bi mu paree ci loolu it, taxul mu yem foofu. Mboolem li nga xamante ni moom lañ naan defal doomi soxna, bi mu jàngee ba noppi, ñu jàngal ko li nga xam ne mooy téere xam-xam, lu aju ci mbirum diine, lu jëm ci wàllu fiqh, ñu lay jàngal mbirum diine, di jaamu Yàlla yu mel noonu, lu jëm ci wàllu aqida, lu jëm ci sa pas-pas, ak loo mën a bokkaale Yàlla ba xam yow kan mooy suñu borom. Waaye tamit lu jëm ci li nga xamante mooy tasawuf, mooy naka la ñuy sellalee jaamu Yàlla bi nga xam ne moom koy def. Waaye tamit lu jëm ci luxal arabiyya, ku ko jekk wax nga xam ne mboolem programme yoo xam ne daan nañ ko jàng ci jamono booba, nga xam ne bi ci gënoon a kawe mooy Muxtasarul Xaliil, muy téere fiqh bu mag boo xamante ni ñaare ku ko jàng dañ naan moom jeexal na, te téere sax kenn mënu ko jeexal, waaye bokkoon na ci téere programme yi gën a mag soxna Jaara nee na jàngoon na ko. Waaye nag li nga xam mooy Alxuraanul karim tamit nee nañ ko jekk woon ba nga xam ne li ñuy wax tafsirul Quran, nga xam ne léegi mooy xam-xam bi gën a jafe, nga mën koo firi, mën koo jàngale jàng bu leer, soxna Jaara nee na amoon na ci cër bu kawe kawe. Loolu nag li muy tegtal rek mooy ñoom ay waajuram importance bu am solo bi nga xam moom lañ joxoon jigéen, waaye xamoon bi ñu xamoon it ne jigéen mooy defar ab société. Ndax dafa am benn kilifa arab bu am solo bu waxoon lu am solo, bu waxoon ne saa boo xam ne nga defar benn jigéen, day mel ni yow da nga defar ab société.
Ba ku ñëw fi Poroxaan tey ak it gis ni dëkk bi mel ak jamono yi mu fi nekk lu ëpp 100 at ci ginnaaw, nga xalaatoon dëkk bi ak noonu bi mu fi nangoo nekk, li nga xam ne kooku defar. Loolu daal ci gàttal, loolu mooy ay jikko yoo xamante ni gis na ko wax ci li nga xam ne Soxna Jaara.
Soxna Jaara ak Poroxaan, wala Poroxaan ak Soxna Jaara? Soxna Jaara daa sant Poroxaan, wala Soxna Jaara daa fekk Poroxaan mu sant ko, ndax ñu ne bàyyee Poroxaan moo ko
Waaw, dëgg la. Buñ ne buñ tudd Poroxaan tey, Soxna Jaara moo tax. Ndax jàpp naa ne ñu jiitu woon Soxna Jaara, Poroxaan amoon na ko, waaye day ñu moom amu ko woon, maanaam kenn xamu ko woon, doon woon dëkk bi ñëw di ko ziar yu mel noonu. Kon loolu bu Poroxaan ak am day bi mu àgg tey, Soxna Jaara, te loolu dafa am sabab. Sabab bi mooy Soxna Jaara, kenn ku nekk xam na ni dëkkutoon fi yëpp, lépp fi andi ab sabab la. Ndax kenn ku ne xam na ne bi Maba Jaxu Ba wootee woon ne day xeexal lislaam, ndax am na ay buur yu fi newoon, sonaloon lool kilifa diine fi newoon. Moom nag mu ne day jug ngir taxawu leen, dajee leen, waaye ngir mu sàmm li nga xam ne mooy diine ji. Mu woowoon kilifa yu baree bare bari ci Jolof. Maam Anta Sali dafa bokkoon ci ñu wuy si woon. Mu àndoon Soxna Jaaratullaahi, ñu jóge woon Mbàkke fi ñu dëkkoon, wuy si ko, ñëw fii ba nga xam ne mooy Poroxaan. Loolu moo sabab dikku Soxna Jaaratullaahi. Loolu nag am na yu baree bari luñ ci mën a jàngate. Bokk na ci mooy ak muñ, ak nangoo topp, ak nangu kilifteef. Kenn ku nekk xam na ne Soxna Jaara kilifa la woon, ndax fu ci askan wu tedd la bokk. Te jamono yi nga xam ne mi ngi nangoo ne ñëw fii ci dëkk bi ak ni mu tumurànke woon ak ni mu bekkoore woon, nga xam ne dara dara amu fi woon, mu nangu woon a ànd ak ab sëriñam ñëw fi. Ci li leen andi woon mooy nangu, mooy xeex si ak guerre, maanaam xeex boo xam ne xeexu lislaam moo leen andi woon. Loolu mooy sabab bi nga xam ne moo ko andi woon Poroxaan tey. Yaakaar naa ne yéene bu sell boobu mu andi woon ak nangu boobu mu nangu woon topp, nangu kilifteef, yaakaar naa ne moo ko andi li mu andi woon. Ndax suñu borom moom, saa boo ko bàyyee sa bopp, lépp loo xam ne mënuloo ko woon sa bopp, moo la ko defal. Loolu moo am Soxna Jaara Laahi. Bu nangu wutoon a toppee, nangu wutoon kilifa, kon yaakaar naa xol yëpp du ko nangu tey bañ mën ko fekk si nga xam ne mooy ay kilomètre kilomètre fu gën a sori Sénégal, ñun ñu ngi fay jóge di ñëw ngir bis bi. Kenn xam ne Poroxaan du dëkk noflaay, ku fi ñëw gis poussière bi, mbooy nekk tàngoor bi, da nga xam ne fii du fu ñu nofloo, du fu ñu noflaayoo. Waaye li fi leen jublu si rek mooy sàkk si barke ak jéem a xeeñ ci li nga xam ne mooy jeex de soxna si. Te it loolu dafa am solo lu ci am, mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon ci barabu Soxna Jaaratullaahi bi. Waxoon na ne képp koo xamante ni ñëw nga fi, danga ma fekk moom Sëriñ Tuubaa. Nee na boo ko fekkut it, boo ne fi jàng at yi mu fekk la. Kon fii barab la boo xam ne barab bu barkeel la, barab bu tedd la, barab bu nangukaayu ñaan la. Te loolu lépp nag dafa am lu ko waral, mooy nangu Soxna Jaara nangu woon toppee, ak it nangu nangu woon kilifteef, ak bàyyi gi mu bàyyi woon boppam Yàlla, ak nangu mu toppoon ak sëriñ bi. Loolu moo tax mu àggale fii Poroxaan tey. Waaye jëmmi Poroxaan mi ngi foofu, nekk na fi ñu xam, waaye nag Yàgg la, ndax ñoom ñii seen waajur moo ko fi daan njëkk a def, daal di ànd ak taalibe yi, ñoom ñëpp tànk yi ñoo fi daan ñëw, daan ànd ak moom màggal si, bu ñu ànd ak ay magi taalibe la. Kon mu nekkoon daal yàgg yàgg, waaye nekkoon fa naqaree ñëw, nekkoon foo xamante ne nii fu metti woon la. Waaye nag daara ji moom dañoo nekkoon taalibe yi nangoo doomam ji tamit nangu woon toppe lool, ndax ñoom booba xëy na jamono neexul, melagul nii, ñoom ñi dañ daan takku di liggéey. Suñu seex bi jamono bi ñu miiree kër gi, moom mii di Sëñ Jaañ yebaloon ak si Amar, ñu doon wone ñenn taalibe yi nekk Dakar ak yu mel noonu, di laaj seen barkeel loo xam ne moom lañ mën a miiree kër gi. Kon loolu kon jamono boobu lu metti woon la. Loolu foofu la liggéey Poroxaan tàmbalee. Yàlla def nag bi ñu koy année yooyu, Sëñ Jaañ bi mu fi nekkee moom moo yor waaye Sëñ Basiiru Buso di seen mag ñoom ñii moo nekkoon jëwriñu Poroxaan, moo ko yor ay at yu baree bare, def ci liggéey bu am solo, nga xam ne mën naa ne tey fu liggéey bi àgg tey ci loxoom la. Liggéey def na ci liggéey bu am solo, Yàlla suñu borom def nañ jiitu ji, di ko ñaanal bu baax yërmande suñu borom fekk fa mu nekk. Waaye bi suñu borom dogalee ci moom ab dogalam, suñu gëne yi nga xam ne moo leen bokk yi def ñoom ñëpp, te ñoom ñëpp ñu nangu ko, nangu kilifteef bi Yàlla def ci moom, dafa jëlaat baat bépp jox ko Sëñ Seex Buso mii, donte nag moo ëpp ci ay at, waaye moom la jox liggéey Poroxaan, ndax yoonu murid noonu lay doxee. Ki nekk kilifa mooy xool.
Ki mu jàpp ni mën na ko defal liggéey, ndax kenn ku nekk am na liggéey bu la dénk, waaye moom moom la faree liggéey Porokhane. Booba léegi nag depuis 2018 bi Sëñ Bass jógee ba léegi, moom moo yor liggéey, mooy def liggéey Porokhane. Sëñ Guédé mooy seen xeex mu ngi fii ci biir, waaye boo xoolee yëf ni muy defee da nga xam ne lépp moom moo ko bàyyi mu di ko dox. Loolu nag qualité la, kóolute la ak wóolu ak nangul koo xam ne nangul na ko ak liggéey bu sell bu mu ko mën a defal moo tax kon daal ci gàttal mooy jaar jaar dëkk bi nga xam ne yàgg nañ ko fi màggal ay année yàgg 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 ba mu agsi fii tey, jaar ci loxo yi yëpp, ñoom si njaay yëpp dañ daan ñëw di fi màggal si. Jafe xat-xat jamono moo tax ba ñëw, waaye kër gi day fees.
Jot naa ko sànq, mu ne ma bu ñu dikkee mën nañ ko fekk këram, mu ngi ci kër gi wetu jumaa ji.
Touba ak Mbacké dafay jóge. Dañuy gis ne jamono bu nekk day gën a yokk.
Waaw, mooy kër imam.
Yokk bi mu yokk ak gis ñu bëgg gën a yaatal moo tax mbaar mi nga gis ni def ko mbaar mu am solo moo xam ne bare bare la ci.
Waaw, Waaw, bu ñu nekk foofu suba mën nañu dikk foofu
Mooy taalibe yi jublu rek mooy ñoo xam ne liggéey bi du ab liggéeyam moom, waaye liggéey bi liggéeyu Soxna Jaara la. Ba tax na képp koo xamante ni xotteeku nga pour ànd ak ñun liggéey bi, dañuy daal di fekk si
Mu mel ne
Fan la ci gën a jege ci
ba tax na maanaam ay section yu bare bare daan nañ ko
Waaw, kon ñu
te xam naa ko dikk ci kër ga dafa mel ni ci budget bi dina diis, maanaam sëñ bi day sos budget bi, taalibe bi ci fekk si, wala taalibe bi sos budget bi, sëñ bi ci fekk si.
Waaw, dëgg la. Yoonu murid moom ku ne xam na ni muy doxee mooy sëñ bi nekk na mooy laaj kenn ku nekk ne joxal naa waaye taalibe yi ci seen Pastef ak it xam gi ñu xam ne sëñ bi ci lim leen woo ñu fi boppam, waaye liggéey Soxna Jaara, waaye liggéey Sëñ Tuubaa moo xam ne ku sa ñàkk foo mën a fekk dana la fekk fa nga nekk. Loolu moo tax sëñ bi wootee ne lépp lu waaye am te bëgg koo tàbbal ci liggéey Soxna Jaara, ñu nga la ci tàbbal. Mën naa ne li sottal Porokhane xam na ci lu bare bare loo xam ne sax du jóge sax ci loxo taalibe bi. Am na ñoo xam ne duñ sax nangu ku leen tudd, nga xam ne ñoom ay soppe lañ rek ak it bëgg ay bonne volonté yu bëgg lu baax. Ñoom it dañ ciy def seen alal bu baax a baax a baax. Waaye taalib yi nga xam ne nag ñoo aju ci kër Sëñ Njaay, ñoo koy def si seen bi daayira bi, mooy ñi ngi gis sol xonq yi, kenn ku nekk ci ñoom am na looy sos loo xam ne moom la ñuy sosoo. Jàpp naa ne su ma juumul suñu Ibrahima bi waaye jàpp naa ne 3000 la toll, mooy année bi yëpp kenn ku nekk da nga fas yéene matal ko. Bu defee buñ ci àggee teg yooyu buñ ko dajee, kenn xam ne du mën a sottal yëf yi, waaye nag mboolem luy fédération yi nga xam ne ñoo fi daje ñëpp, ñoom it suñ bi sasu leen dara, waaye ñoom it danañ dajale seen ñaq, ñoom ñaar dana ko dem ñu dajale ko ba bis bi ñu weesu keroog muy la 30, bis bi ñuy def ngont bi, ndax yaakaar naa seen rajo bi ñëwoon na fi. Bis boobu ci la ñuy xool nag dajale mboolem li nga xamante ni moo war a jëm ci bis ba ak bis bi war a dem ak lañ fay soxla yëpp, gaaral ko si njëriñ ñi nga xam mooy seen xalifa. Lu jàpp ne manqué na ci moom mu mottali ko ci ànd ko ak yéen. Loolu daal la bis bi nga xam ne
Bu fekkoon loolu moo bëgg a leer
Waaw, xam naa ne daanaka li ëpp solo ci li ñu bëggoon a wax daanaka lépp ñëw nañ ci, waaye rek li ma ci mën a dugal rek xëy na mooy li ñu war a jàngee ci Porokhane, ñu xam ne daal te loolu suñu jamono bu nekk mu di ko fàttali, Porokhane dëkk la boo xamante ni dëkk barkeel la, waaye dëkk la boo xamante ni dëkk jaamu Yàlla la. Ci dafa am ci dëkk yi, dëkk yoo xamante ni wala ci pàkk yi, pàkk yoo xamante ni suñu Borom da ko tànnal ko nga xam nit ki jaamu Yàlla bu mu fa def suñu Borom da koy ful, lu mel ni Makka ak Madina ak dëkk yu sell yooyu. Waaye nag saa bu nit ki defee ab bàkkaar ci dëkk suuf su mel noonu, suñu Borom da koy ful mu gën a yokk. Loolu ñu jàpp ne pàkk bi ci la bokk, ndax li taxoon soxna si ñëw si ñëw si wut lenn lu ak jaamu Yàlla, ndax kenn xam na ne xeexal lislaam yéen saa sallam dafa xool ne dafa limoon ñett yi gën mooy ginnaaw julli ci waxtu ak topp si ñaari waajur, ginnaaw bi moo xoon ne jihaad ci yoonu Yàlla. Kon ñett yooyu benn boobu dafa bokk ñett yi suñu Borom gën a fonk. Loolu nag bu nit ñëwee ci ab dëkk te sopp boobu rek taxoon ko jóg, mën nañoo jàpp ne suuf soosu suuf su barkeel la, suuf su sell la, suuf su la soo xam ne ku fi ñëw te àndaale yéene ju sell ak xol bu laab, jàpp naa ne lépp loo fi mën a def, lépp loo fi ñaan, suñu Borom mën na ko def. Kon daal ñi ñëw Porokhane ñëpp daal di wax ne am na loolu lay doon mooy ñu bàyyiwaat xel
14 heures nangam.
Ko jox war ma jëkk xam ne mooy Tuubaa, ndax ka fa tëdd tey, ka fa nekk suñu yaakaar si moom Bamba, waajuram nga xam ne foofu suñu Borom jaarale fii la tëdd tey. Kon lépp waroon ñu jox dëkk bi, war nañu ko jox Porokhane bi nga xam ne mooy loolu ci yokk rek. Di leen sant yéen bu baax a baax ci teewaay bi.
Pour man de, pour man ci ngoon Ci bëccëg bi.
Am solo ngeen ci liggéey bi. Keroog rek maa ngi si Ibrahima Ñu waajal ngoon bi.
Dama jàppoon ci ngoon.
Ngeen yaatal bunt bi yëpp, ubbil ñu lépp, ñu def wax liñ bëgg a wax lépp. Jamono bu nekk ñu ngi koy fàttali, di wax di leen sant bu baax, di am mbégte, di am kontaan bu baax baax ci ñu ànd ak yéen bis bi. Te du tey lañ ko tàmbali, di ñaan Yàlla ñu nekk ci continuer ay at yu bare bari bari, di ñaan suñu borom rajo bii di Baol Média, suñu borom def mu bokk ci yi gën a kawe. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke suñu Jaara. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ko sant bu baax, di ko gërëm, comme ni nga xam si noonu lañ ko defee seen rajo Baol Média FM daanaka àndoon ak moom. Bu ko defee nag kanam yaakaar nañu daal di tàllal ji leen jiw.
Serigne Modou Bousso.
Serigne Modou.
Serigne Modou Bousso mi la ku doon wax.
Waaw.
Sëñ Modou Bousso la tudd.
Waaw, sëñ Modou Bousso, waaw, sëñ Modou Bousso, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal. Kon nag ñi nga àndoon ak site bi nga xamante ni Yàlla def na mi ngi ci diwaanu Côte d'Ivoire, nekk site bi nga moo di DSS TV, moom it ñu àndoon ak moom ci liggéey bi. Kon xam naa sëñ Fallou, bu fekkente ni yaa ngi ñu bàyyi xel jamono ba suñu jonni tey, dañuy ànd ak nga Modou Diop Thiar rek daal di la ko jox, bu ko def mu def conclusion bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Xam naa maam Góor bu baax rek, waaye mënoon naa ko bàyyi mu yeggale. Man nag su ma joxee rek damay daal tënk sama juróom Pape Ibrahima Sall, parce que bokk ci ñi yore communication bi fii di liggéey yu am solo. Sëñ bi, waxtaan wi am na solo, macha Allah. Léegi yow Ibrahima, ñu ngi en direct ci Baol Média FM ca Touba Mbacké. Yaakaar naa ñoo bokk liggéey bi depuis boobu ba léegi. Dama lay bàyyee kàddu gi rek, su ko defee mënumaa wax lu raw li fi maam Góor wax ak sëñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi siyaare mboolem ñu fi teew ñëpp rek. Day jël nuyoo beeg siyaare bi di ko ñaan Sëriñ Mountakha Mbacké, suñu borom yàggal ko lool te mu ànd ak wér. Moom la ñuy ñaanale xalifa Sëriñ Mbacke bi, Sëriñ Omar Tall, moom it di ko ñaanal bu baax, suñu borom yàgg ko fi lool te ànd ak wér. Ndax day mel ni léppoon ci kàddu yi rek Sëriñ Modou wax na ko. Daanaka liñ ci safaan rek dañ koy def ci ndigalul Serigne Cheikh Ahmadou Bousso mi nga xam ne nii moom mooy suñu jëwriñ fii ci liggéey bi. Ñu ànd ak moom ci wàccaay wu am solo nag, depuis avant di Porokhane dese ay weer mu koy waajal. Saa su ne rek ñu daje ci kër ga ngir waajal màggal gi nga xam ne nii bisab tey bi bisab Soxna Jaaratullaahi. Yàlla dogal ñu teew fii tey ci dalu waa kër Serigne Njaaña Bousso. Serigne Jële Bousso mooy xalifa Serigne Njaaña Bousso, mu ngi fii ci biir kër gi comme ni ko sëñ Modou waxee. Waaye dafa am ku ñu booleel muy jëwriñ joo xam ne ni moom la teg ci wetam, muy Serigne Cheikh Amadou Bousso, mu yore ko liggéey bi, ñu ànd ko moom dama rafet lool. Di leen ñaanal bu baax nag suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér, ndax ku ñëw fii ci dal bi xam ne wàccaay yu mu laaj lépp sëriñ bi jox na ko, ndax sëriñ bi yitteem yëpp guddeeg bëccëgam daanaka nelawul ngir waajal bis bi. Taalibe yi sax mën naa ne sonn nañ ci, waaye ci moom la rawee, ndax moom daanaka doon na wax ne fépp képp koo xam ne nii ñëw na fii ci dal bu mu xiif bu mu mar, dana ngeen ko toppatoo bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax fu ne la waay di jóge ñëw ci dal bi. Daanaka boo xoolee daayira bu mag moo fi daje nekk fële ca Mbàkke, muy fédération bu mag boo xam ne ni mën naa maanaam boo xoolee daanaka li fi nekk ñëpp foofu lañ bàyyee ko ñëw fi ànd ak moom ci liggéey bi. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen gërëm, di ñaan képp koo xam ne ni teew nga fi ren, ñoo ngi ñaan suñu borom nga teew fi déwén. Mboolem lu fi yaay ci sàpp, moo xam tawat la, moo xam lu mu mën a doon, moo xam jafe-jafe la, suñu borom saafara ko te nangul leen liggéey bi nga xam ne nii moom lañ fi sàpp si barab bu sell bi. Kon nag wax dëgg Yàlla dañuy sant bu baax rek waa Baol Média gi nga xam ne nii ñu ne ñoom ñu ànd liggéey bi, ñu ànd ko site bii. Wax dëgg Yàlla Serigne Modou DSS TV, ñoom it ñoo leen sant bu baax, di leen gërëm ci jiital Serigne Modou, ndax Serigne Modou moom day kenn ci kër gi. Gis nañu ni ñu jàppee kër gi, gis nañu it mboolem lu kër gi di woote suba ba ngoon wala lu ñu bëgg it da ci taxaw comme kàttan. Daanaka mën naa ne amul lenn lu mu war a lu mu jafeel, lépp loo xam ne nii lu ñu tewoo la dañu ko yombalal. Wax dëgg Yàlla ànd ceeg ñun di ñu ci gunge ba ci ndaje mi nga xam moom lañ doon def fële ca Mbàkke sax, mu ñëw ànd koog ñun, maanaam def ci lu am solo ba fépp fu waay mën a nekk di ko seetaan en direct. Loolu nag sëñ bi gis na ko te xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ko fépp foo xam ne nii daal ab liggéeykat àgg na, bëgg na faa àgg, Yàlla na fa àggale, Yàlla na fa Yàlla àggale fu ko raw, ndax sant nañ ko bu baax a baax a baax. Yàlla na matériel bi yokk, Yàlla na lépp yokk balaa déwén daal, Yàlla na yokk bu baax a baax a baax ba yëg na yokk na, am ay éléments yu bari yoo xam ne nii day leen yebal rek, ku nekk rek mën la jaara bërëb sàngam, ndax suñu xol laa sedd ci moom. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñu ngi ànd ak DSS TV, daaray soppey Serigne Touba.
Man nag yaakaar naa ci boobu laa bokk. Ñuy sëñ Touba Lo, ñuy liggéey liggéey bu am solo. Jamono jii ñu ngi en direct ci rajo Baol Média FM nekk ca Mbàkke ci 88.5. Sëñ Touba ñu ngi koy gërëm bu baax, nekk itam koo xam ne ku am solo la ci yoon yi, ndax DSS TV moom sëñ Modou Bousso yaakaar naa am na solo, muy daara yi soppee sëñ Touba. Maa ngi ànd itam ak maam Fama Kebe di jàmbaar lool ak suñu jëwriñ maam Góor Mbay. Boobu ba léegi mook sëñ Fallou Diop ñoo nekk ci liggéey bi, mu nekk lu am solo. Kon su ko defee rek dañuy daal di yamale fii kaddu yi tey ci waxtu bii, daal di dem toxal jëmm ji ba feneen. Suñu dellusiwaatee bu soobee Yàlla dina gën a neex. Jërë ngeen jëf. Mu nekkoon Modou Diop Thiat ak Serigne Touba Lo ci DSS TV, mooy daaray soppee Serigne Touba, ak rajo Baol Média FM ca Mbàkke. Maam Fama Kebe, maam Góor Mbay, Ibrahima Tall tey reporter la. Jërë ngeen jëf.